Léeg-léeg sax mu wax ne bëgg Yàlla du lu yomb, moo tax ku ko am dangaa war a doylu nag, waratoo bëggaat leneen. Te man am naa ko, moo tax fi ne amul leneen lu may bëggati. Loolu mën nañu ko déggee ci li ma wax ne fuztu bi xubbihi wa inni muktafin billahi fal mu'ta kafaafan yaktafi. Dégg nga, suñ borom nga xam ne wax ne mooy sama lépp, wa huwa taala sarmadan mawduudi, mooy ki ma bëgg, mooy sama jubluwaay itam, anta liyal maqsuudu wal mawduudu. Ci bërëb yu bare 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 wax ne mooy sama xememteef, mooy sama yitte, saarifan himmati li rabbi taala, huwa muraadi laa uridu gayrahu. Moom rek la bëgg, moom laa namm, moom lay dox jëm, amul keneen ku dul moom it ku ma yittewoo. Bihi uaadi wa bihi uwaali, lépp ci moom laa koy defee, ku may jàpp ci moom laa lay jàppe, ku ma noon it moo tax ma noonu la, ku ma bëgg it moo tax ma bëgg la. Xubbiya fi llaahi wa bughdi fiihi lii awsala ma kuntu astafihi, mooy sama kilifa. Huwa waliyi wa lahu tawxiidi xillan lahu wa linnabil waxiidi. Wax ne itam moo gën a yey ci man, maanaam dalu xol dadaa wax ne ci suñu borom rek laa koy amee. Waaw, laka fuaadi yaa ilaahi ma an, nga xam ne ni ma ko waxee, jëmmi suñu borom moom moo doon diinam, moo doon diineem ci boppam. Waaw, xam nga loolu maanaam duñ ko seetlu, hawaanan taxaalil xaqi wal xaqu diinu naa. Waaw, nga xam ne jëmmi suñu borom ak bëgg Yàlla moo doon diineem. Ab doxamit mooy jëmmi suñu borom rek, ak bëgg Yàlla itam moo ci la doon dox. Di yaquudu nii lillahi xubbullaahi. Mbooleem baat yi muy jëfandikoo itam, baati cofeel yépp da ko daa jëfandikoo ci suñ borom. Shawqi wa wuddi wa mahabbati maa liman jalalan wa jamalan jamaa, te mooy suñ borom tabaaraka wa taala. Xeeti baati cofeel yépp noonu la ko daa jëfandikoo. Muy cofeel goo xam ni danaa wax ne day tax aw mettit moom mënatuma koo yëg, lor itam mënuma koo yëg ngir bëgg gi ma bëgg Yàlla. Daa wax itam ne tubaab yii de xam nañ ne man nekkuma ak ñoom, man Yàlla laa nekkal. Alimatil a'daau anni indaka laa indahum busharatan li jundika. Waaw, mooy koo xam ni itam waxtu wu ne bëgg gi mu bëgg Yàlla da ko daa yóbbu ci muy jañal suñu borom lépp lu yëlul ci moom. Mooy li wax ne dababtu li gayri llahi ma lam yaliq bihi wa dabba li gayri dëhra mawlaaya xussadi dababtu an xadratihi almuqaddasa dawi shaqa wal anfusa almunajjasa dababtu an janabihi alaliyi ishraaka kulli mushrikin gabiyi. Nga xam ne lépp lu yëlul ci suñu borom, moo xam jëmm la wala melo wuñ ko bëgg a taqaleel, da koy daal di jañ, dàq ko fasaase. Bëgg gi mu bëgg Yàlla daana wax ne loolu moom ñépp xam nañ ko. Daral waraa anni lahu abdun habib, loolu moom bindeef yépp xam nañ ko, ku ko xamutit war nga ko xam. Daan ne yéefar ya sax ya ma nekkaloon ñoom xamuñu ko woon, waaye maa leen ko leeral, maa leen ko leeral ba mu leer ci ñoom, bañ xam ne man kat dégg nga Yàlla rek laa bëgg, moom rek laa sopp, moom rek laa defub xarit, moom laa defub soppe. Bayyantu lil aadaayi annaka xalil lii wa xabibun lii tukathirul qalil. Mboolem li ko dal itam ci kaw suuf, bëgg Yàlla googu moo ko teg. Wax naa léegi maanaam bañ xaalu safihun, jiiñ ko jiiñ ko giñ ko jiiñ ne xelam maanaam neexut, te loolu bëgg Yàlla. Xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki, nee na bëgg Yàlla moo tax ñu jiiñ ko loolu. Sëriñ Tuubaa mooy koo xam ne lépp loo xam ne def na ko, day wax ne maanaam bëgg Yàlla ci bëgg la koy defee, bëgg ci bëgg Yàlla la koy defee. Fi ne jaamu Yàlla gi muy def, léeg-léeg mu wax ne li tax may jaamu bëgg Yàlla gee tax. Waltaqini suu al qadaai abadan yaa xayra maabudin bi xubbin ubida. Léeg-léeg mu ne déeyaale gi muy déeyaale ak suñu borom itam bëgg Yàllaa ko lal, moo ko sabab itam. Naajaytuhu qablu tanaajiyal muhibbi, dégg nga, wa fil munaajaati xawaytu maa uhib. Léeg-léeg bind gi muy bind xasida yi lépp day wax ne bëgg Yàlla moo ko sabab, bëgg gi mu bëgg Yàlla moo ko sabab. Léeg-léeg mu ne wa salli yaa baaqi salaatan bi salaam ala alladi qaadat lahu min alqilaam bika li xubbi daatika alkarima wa daatihi yaa muxlidan takrima. Maa ne bëgg Yàlla, bëgg jëmm Yàlla ji moo tax mu bind mboolem lim bind. Bëgg Yàlla moo doon léppam, mooy sax ku muy jokk buntub jokk silatu rahim. Nee na loolu jokk googu nee na ak mbaax gi muy baax jëme ci kem kum mën a doon, nee na mu bëgg googu yi moo koy lal, moo koy sabab.
Moo koy moom lay àndal itam. Dégg nga, birri ya xubbullahi dil hibaati moo doon teraangaam di léppam, karaamati xubbul ilaahi. Ba ci mbégam sax day wax ne ci maanaam bëgg Yàlla képp ak jëmmi Yàlla ji rek ci lay bég. Farixtu billahi ak farixtu bi anna Allaha laa rabba gayruhu. Mooy jëmm joo xam ne itam lépp lu mu def day wax ne jëmm Yàllaa tax ma def ko. Li wajhihi fi ne bari na ci mbiram. Julli juróom yii nee na dinaa koy taxawal de, waaye jëmmi Yàllaa tax. Boole ko mooy ci téere bi Yàlla bi it, waaye jëmmi Yàlla tax. Masaktu bil kitaabi daa iqaama li wajhihi salaata bi istiqaama. Téere bi suñu borom bi it nee na jàpp naa ko, waaye jëmm ma tax, jëmmi suñu borom. Li wajhihil karimi ahbabtul kitaab laa li siwaahu wa xamaani an itaab. Jàng gi may jàng Alxuraan nee na itam jëmma ma tax. Aqra'uhu fi leyli wa nahaari li wajhihi wa sirri, li wajhihi wa sirri wal jihaari. Am ñu ko jàng iqra'uhu fi leyli wa fi nahaari. Tasbihaat yeeg zikr bi muy def it nee na jëmmi Yàlla rek moo tax, li wajhihi moo tax. Mooy li wajhihil karimi qad sabbaxtu aama bi xubbiya lahu qad buxtu. Tagg gi muy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu lépp wax na ne bëgg gi tax, bëgg Yàlla gi, jéggal gi mu jéggal noon yi, dégg nga, afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri, ak lépp lu muy jàpp ak lu muy bàyyi ak lu muy def. Alhamdulillahi alladi axadtu li wajhihi kama lahu nabastu li wajhi alkarimi amsaktu jamii ma taaba li. Lépp lu muy def rek da koy def ngir Yàlla ak jëmmi Yàlla moo tax. Fi mu ne qul huwa allahu ahad, dinaay wax ne ku ne xam ne lu ràññi ko la ci mbindam, li mu koy tudd bari na. Xaw qul huwa allahu ahad lu bari ci xadis yonte bi day tegtal ne mooy sifatu Rahmaan, mooy melow suñu borom. Moo tax fi ne lu bari day wax ne da koy defee ci qul huwa allahu ahad. Daanaka mën nga ne lépp lu muy def ci qul huwa allahu ahad la koy defee. Fi ne xasaayid yi day wax ne zintu bi sirri qul huwa allahu ahad xasaayid tawxiid, ci la ko tëggee. Bu dee teraanga yi ko suñu borom mi defit day wax ne ci qul huwa allahu ahad la ma ko defee, akramani bi qul huwa allahu ahad. Loolu wax na ko ba tey. Léeg-léeg mu ne tawxiid sax suñu borom mi ngi ma ko joxee bi qul huwa allahu ahad, li jaada bi tawxiidi rabbil ahadu musjaada lii bi qul huwa allahu ahad. Jàngale gi muy jàngale itam nee na ci jàngale gi ko suñu borom jàngal xam-xam yépp nee na ci barkeb qul huwa allahu ahad la amee. Allamtani bi qul huwa allahu ahad, nëbbahtani bi qul huwa allahu ahad. Ba tuub sax day wax ne nañ ko defee bi qul huwa allahu ahad, tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad. Jébbal gi mu jébbal léppam boromam bi qul huwa allahu ahad. Jox gi ko suñu borom jox ak dund itam day wax ne loolu it dundal gi nga ma dundal ci qul huwa allahu ahad la amee. Ahyaytani bi qul huwa allahu ahad. Wér gi ko suñu borom jox it day wax ne maanaam ci qul huwa allahu ahad la ma ko joxe. Asaxani yawma thulathaa al ahad mughtariban bi qul huwa allahu ahad. Mabb gi mabb itam mboolem lu yéefar yi tabaxoon nee na ci qul huwa allahu ahad laa ko defee. Hadamtu maa liya banaahu man jaxan min dararin bi qul huwa allahu ahad, wala hadamta, waaw, dababtu anhu kulla mushrikin jaxat mujahidan bi qul huwa allahu ahad. Xeex gi mu xeex ak tubaab yi, rey gi mu leen rey, uffin lahum, uffin li qawmin sallasuuka, uffin li qawmin sallathu llaha al ahad xaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Nga xam ne lépp mën nañ ne ci qul huwa allahu ahad la ko defee. Kon cofeel googu mooy li lal lépp sëriñ bi, doonoon luy màgg loo xam daa wax ne suñu borom ma ko jeq ci sama xol, tan mu mahabbati allati lii haajaha rabbi alladi kulliyati qad waajaha. Waaye danaa wax ne am na bunt yoo xam ne ñoo ko yokk, yooyu mooy jëmmi suñu borom. Waxtu ne dama ci yëg cofeel gu dolliku, waaye yeneen yi ci des yëpp dañ may yokk ak cofeel ci moom, muy alquran ak yonente bi ak Jibril ak lépp rek. Kitaabu rabbi wa baytu rabbi wa ruuxu wa rasulu zaadu xubbi. Dégg nga, nga xam ne fi ne ba ci mettit yi nga xam ne moom la ko suñ moom la jànkonteel ci kaw suuf yépp it dafa wax ne man ak cofeel laa ci yokkoo. Fi ne yëgut ne ay mettit la, waaye daa yëg ne lu koy yokk bëgg suñu borom tabaaraka wa taala la. Loolu mënoon nañ ci wax lu baree bari ca tukki ba, nga xam ne tuumuranke gu mel noonu moom dootu am te ci kaw suuf, teqali koog say bokk ak sa ñoñ ak sa njaboot, kilifa goo xam ne dem na ba am ay seex, yor ay dëkkam, ñu ñëw jëlee ko fi yóbbu ko lu mat fanweeri at ak nangam, ñu di ko jang-jangee ci àll bi te defu leen dara. Boole ko fañ ko yóbbu du dëkk bu miin, dëkk bu bari jaww joo xam ne du taxaw, taw bu bari, te wutaluñ ko fu mu dëkk, nanguwut a dëkk ak ñoom, liñ koy joxit ci alal nangu ko jëfandikoo.
Xamu fa kenn itam ci biir ñoo xam ne ñuy bokkal Yàlla lañ. Gis nga ba mu wax ne ba mu déggee, ba mu doxee ba dégg ñaar ñuy làkk wolof, nee na sama xel daa dem nag ca réew ma ak ñoom fa bàyyi woon mbokk ya, radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax mu wax ne wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun, maanaam nattu yi ko suñu borom teg amul nattu yu toog toll noonu kuñ ko mas a teg. Waaye loolu lépp dara wax ne dama gën a yokk bëgg Yàlla ak bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, loolu moo ko nettali boobu, mënoon nañ ca indi yu baree bare. Tagg maanaam cofeel gi dana feeñ ci tagg gi mu tagg suñu borom. Bari na xasida yoo xam ne tagg suñu borom la, yoo xam ni tagg yu yéemu sax la ko ci tagg. Xasida ak am na gum tënke xuruuf hijaay yi ci la bajjalani fil barri wal baxri maa thanaau man barran wa baxran jamaa, ba àgg ci nag ci ilahun lahu barrun wa baxrun wa mashriqun kada maghribun man lam yuwaxidhu yuzalu. Maanaam nga xam ne buy xas bay wax ci suñu borom fi ne mënees na ko jàng ci Sullamul Xufraan ci misaal, buy xasee ba tàbbi ci wax suñu borom ak di ko sàbbal day mel ne dootu xam a jeexalati. Ba mu waxee ne yaa rabbana inni amantu bika wa bi safiyika rasuli abdika wa bil malaikati ajmaina wal yawmi wal kutubi la taxmina wa bi jamii al mursalina wal qadar al xayri wa sharri wa nafin wa darar. Ne suda tam nag subhaana dil mulki alladi la yuzalu, subhaana dil fi'li alladi la yubdalu, subhaana dil arshi alladi la yuxdalu, subhaana dil juudi alladi la yabxalu, subhaana dil xifdi alladi la yaxfulu, subhaana dil nuuri alladi la yafulu, subhaana man fi kulli amrin yacdilu, subhaana man afcaaluhu la tusalu, subhaana man li kawnihi llaha samad lam yattaxid saaxibatan wala walad, nafasin tawil ba xasida ga jeex. Subhaana subhaana. Loolu ci màndargam man tagg Yàlla ak bëgg ko, nga xam ne moom man da wax lu bari bari ne sëñ bi moom daa mel ne wax ci suñ borom da koo neex, maanaam dara bànneexoo tudd turu suñ borom tabaaraka wa taala. Te loolu sax moom waxal na ko boppam, wax ne man turu Yàlla ak tudd Yàlla li tax mënuma koo bàyyi mooy sama bànneexu xol da cee ne suñ borom tàggat ci sama làmmiñ, mënumaa wax it lu ko génn. Ba tax na danaa wax ne tabax njëndi lu rëy dinaa ko tabax ci tudd Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu it ba tey daanaa ko misaal ci lu mel ne xasida Nuuru Daarayni, nga xam ne bu waxee tuuti da nga gis mu delluwaat ci Yàlla, yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa, nga xam mën naa wax yeneen laka sana walhamdu wa shukru maa ala alladi fadluka lii qad jamaa wahabta li min fadl. Waaye ne suur nga gis yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa karramtani bi kawnika alkarima wa qudta li nusrata wa takrima. Ne suur nga gis yallaahu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa maliku yaa qudduusu yaa mukrim yaa, maanaam nga xam lim ko baamu ci biir xasida kenn xamul dara. Loolu nag talazzus bi dikrillahi taala moom lay tekki.